أعوذ بالله من كل جبار عنيد وشيطان مريد وإنسان حقود وفاجر جحود. الحمد لمن أتانا بشهر الصفر وهطل فيه البركة والمطر حتى استقى أرض المقر واخضرت الأشجار والبزر. رب لطيف من تاب غفر، وبصير نصير من قصد نصر. أعطى كل إنسان ما قدر بأموره سرا أو جهر، ويكفي عبده أهل المكر، ويجعله ذا نفع بلا ضرر. بسم الله، الحمد لله، إن ولي الله، وما توفيقي إلا بالله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله ذي الفضل والكرامة والجاه، وعلى آله وصحبه ومن والاه، صلاة تعرفنا بها إياه. إخوة الإيمان في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñi ngi nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp, di baalu xaq ñëpp, di baal xaq ñëpp, te ñaan Yàlla suñu Borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Bu ko defee kon ñu dellu siwaat ak yéen ci seen émission Xadiisu Sabaax bi ñuy ànd ak yéen suba gu jot ci seen bii di Darou Lo TV xam-xamle. Tey nag ñu fas yéene ñëw tënkal leen lenn ci mbirum Cheikhuna Ahmadul Xadim radiyallahu anhu. Bu ko defee rek ñu def tënk ci diggante bi sëriñ bi ganee àdduna ak fi mu dale jàng. Tënk biñ ciy def nag ñu ngi koy jëlee ci téere bi nga xam ne moom la ñuy wax Irwa un Nadim, te sëriñ Muhammadul Amin Jóob Dagana taalif ko. Amaana ñu bàyyi ca loo xamante ne nii suñu manqué ak suñu gàtt aliwo moo ko waral, waaye tamit amaana ñu yokk ci loo xam ne jàpp ne am na ci njariñ te gisul ñu ko ñu bind ko ci téere bi te ñu bind ko ci yeneen téere, looloo waral ñu yokk ko ca. Ci tënk nag, moom Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu wax nañ ne mi ngi gane àdduna ci atum 1270 ci gàddaay gi. Am ñu ne mi ngi gane àdduna ci atum 1272 ci gàddaay gi. Bu dee nag ci weeru, maanaam ci atum tubaab, mu tombeek 1852 wala 1853. Mi ngi ganee àdduna ci kër baayam gi nekkoon Mbàkke Bawal, te tey terrain bi ci wetam la jaar. Sëriñ bi ñuy wax Alxaaji Xaamid Ibnu Usmaan Alfuuti way na ci ay bayit. Bayit yooyu nag mooy: qad wulida alxadiimu man qad shara'a shari'ata almuxtaari aama shara'a, thumma mada li rabbihi aama shamuus, wa umruhu aynun wa daalun kashumuus. Wa qiila inna umrahu ma'aalu nilta almuna wa sarraka alma'aalu. Laylata al arbu'aa'i fi lmuharrami min ba'di 20 madat falta'lami. Sëriñ bii di Alxaaji Xaamidu di doomu Usmaan Alfuuti nee na Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu mi nga xam ne mooy liggéeykatub yonent bi alayhi salaam, mi ngi gane àdduna ci atum sharaa. Sharaa nag mooy tolloog 1270 ci gàddaay gi. Mu ne mi ngi dellu ci suñu boroom Atum samuus ñu gënoon koo miine ci wamsas, waaye ñaar yépp ñoo tolloo lim. Bum ci mën a doon mooy 1346 ci gàddaay gi. Bi muy génn àdduna nag, ak dundam mi ngi tolloon ci 74 at. Am ñu ne dundam mi ngi tolloon ci 72 at. Moom Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu mi ngi génn àdduna ci guddik àllarba ci weeru tamxarit, gannaaw bi nga xamante ne ni 20 fan wéy na ci weeru tamxarit. Bu ko defee nag, loolu moom la sëriñ bu tedd bi wax. Ñu delluwaat nag ci ganek àdduna ak sëriñ bi, def ci taxaw seetlu, ndax sëriñ bi ganek àddunaam wax ye ca rot daa bari lool. Moom nag andil na la ñaari wax, te mooy ñenn ñi nee nañu atum 1270 ci gàddaay gi, ñenn ñi ne atum 1272 ci gàddaay gi. Am nañu wax ne bisub gàwwu la woon, tombeek 10 fan ci weeru baraxlu. Bu dee ci gàddaay gi, tombeek atum 1270. Bu dee ci tubaab, mu tombeek 13 mai 1854. Am ñu ne mi ngi gane àdduna bisu alxamis, tombeek 15 fan ci weeru baraxlu. Bu dee ci gàddaay gi, mu tombeek atum 1271. Bu dee ci tubaab, mu tolloog la 3 mai ci atum 1855. Am ñu ne mi ngi gane àdduna ci bisub aljumaa, ci 15 fan ci weeru baraxlu. Bu dee ci gàddaay gi, ci atum 1273, maanaam 1273. Bu dee ci tubaab, mu tombeek le 10 avril ci atum 1857. Ba tey am na ñu ne mi ngi gane àdduna ci bisub gàwwu, tombeek 20 fan ci weeru tamxarit. Bu dee ci gàddaay gi, mu tombeek atum 1272. Bu dee ci tubaab, mu tolloog le 20 septembre ci atum 1856. Yooyu yëpp ay wax la yoo xamante ne nii rot na ci ak ganek àddunaam. Nga ñëw ci ak génn àddunaam. Sëriñ bi lim wax ci wayam bi mooy mi ngi génn àdduna ci atum 1346. Am ñu ne waaw, loolu moom la wax ci taalifam bii. Waaye nag mu ne bisub àllarba la ci guddi ci weeru tamxarit, gannaaw bi nga xamante ne nii weeru tamxarit lu tolloog 20 fan wéy na ca. Moom Sëriñ Muhammadul Amin Diop mii nga xam ne nag moo taalif téere bii, bokk na ci ñi ko fekke. Waaye moom li mu wax mooy sëriñ bi mi ngi génn àdduna ci bëccëgu yoor yoor bu tombeeg bisu altine. Dafa génne àdduna nag ci néeg bi nga xamante ne nii fa la doon wéetalee suñu boroom, tax ñu yéex a yëg ak génn àddunaam ba ci guddik àllarba ñu doog koo yëg. Ba ñu ko yëgee, ñu daal di koy jël yóbbu ko Tuuba, denc ko fa. Bu ko defee nag, bu dee génn àddunaam moom ci weeru tubaab, mel na ne ak dëppoo am na ci. Mi ngi tombeek 19 juillet ci atum 1827. Bu ko defee nag, moom sëriñ bi, bi mu ganee àdduna, ci wetu ñaari waajuram la nekkoon ba nim mata dale jàng. Turam dëgg nag mooy Ahmad, di doomu Muhammad, Muhammad moomu di doomu Habibillah, Habibillah di doomu Muhammadul Kabir, Muhammadul Kabir di doomu Habibillah. Habibillah moomu nag mooy mu njëkk ma, waaye Habibillah moomu di doomu Muhammadul Xayr. Bu ko defee kon waajuram turam dëgg moo doon Muhammad, waaye nag daa gën a siiwe ci Sëriñ Momar Anta Saly. Mu ne nag Sëriñ Muhammadul Kabir meemu tudd moom la ñuy dàkkantalee Maharam Mbàkke. Sëriñ Maharam Mbàkke du Muhammad, Muhammad la woon. Ñu jël miim boobu boole kook turu yaayam di Anta, muy Maharam. Maanaam yaayam maanaam haram la tuddoon, mooy aram rek ci waxinu olof. Ñu boole leen nag def ko Maharam. Moom Sëriñ Maharam Mbàkke moomu nag moo sañci Mbàkke Bawal ci atum Saq Bad. Saq Bad nag boo ko dee wàññi ci lasraar mooy 1194. Waaye bi mu sañcee Mbàkke Bawal nag, moom Sëriñ Maharam Mbàkke dëkku fa, dafa bàyyi kenn ci doomam yi, te moo di taawam bu góor ñu koy wax Muhammad Farima, nga xam ne mbokk la ci Habibillah meemu la tuddaloon, waaye nag bokkuñu ndey ak baay, baay rek lañu bokk. Li waral mu bàyyi ko fa nag mooy Yàlla dafa defoon moom suñu sëriñ boobu di Sëriñ Maharam Mbàkke mu xamante woon ak dammeel bu ñuy wax Amari Ngóone Ndeela. Bi nga xamante ne ni xamante nañ, Amari Ngóone Ndeela sopp ko ci waxam, naw ko ci, ne ko dama bëgg nag nga ñëw dëkk si ci sama wet, di ma teg ci yoon. Sëriñ bi xamal ko ne nag loolu moom wax dëgg Yàlla munta nekk. Mu daal di koy daggal suuf moom Amari Ngóone Ndeela, bayal bu yaatu lool, mu sanc ko tuddee ko Mbàkke Bawal, bàyyi fa ab taawam mu koy toppatoo. Moom Sëriñ Maharam Mbàkke nag dafa des nekk Jolof ba fala faatoo, ñu denc ko fa. Bu ko defee nag, bu dee askanu sëriñ bi ci côté waajur, sëriñ bi ab tukkulóor la. Ay waajuram yu góor ñi ngi bàyyikoo ci côté Fuuta jëm Jolof. Siiw na nag ñu ne ñi ngi bàyyikoo ci suufu naari gànnaar yi, te mooy waa Muritani jëm Fuuta. Te itam wax nañ ne naaru gànnaar yi seeni doomi bàyyi tëx lañu, muy naari gànnaar yi bokk ci njabootu aalu muudi nalla. Te itam ñooñu wax nañ ne ay sëti yonent bi lañ alayhi salaam. Mu ne nag wax jooju sama mbokk mi di sama sëriñ ñu koy wax Sëriñ Muxtaar Bintaloo, di doomu Cheikh Ibrahim mi sëriñu Njumbre Loo, dégg na mu wax ne mus naa toog ak sëriñ bi ñuy waxtaan ba tudd benn dëkk ci dëkk yi nga xamante ne nii moo nekk ci suufu gànnaar, maanaam suufu naaru gànnaar yi. Te dëkk boobu ña fa dëkk ñépp doon ñu tedd, di ay sëti yonent. Nee na biñ ko tuddee, sëriñ bi ne ma: ama taalam anna ulaika ixwaanuna? Xanaa xamoo ne ñooñu suñuy mbokk lañu? Loolu sëriñ bi wax nag nee na mooy wane ne kon sëriñ bi ci sërif yooyu la bokk, muy sëti yonent yooyu. Sëriñ Muhammadul Amin Diop nag nee na daanaka loolu sax jërut guddal, ndax Sëriñ Tuuba lim jëf rek wane na ne ku tedd la, ndax wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi izni rabbi. Nji mu baax rek mooy tax gàncax ga baax. Bu fekkoon ne nji ma dafa demee neneen, kon gàncax ga du baax. Kon maanaam sëriñ bi ci yaatu dënnam ak lewetam ak njàmbaarteem ak ñemeem ak sib gum sib jikko yu suufee rek wane na ne nit ku tedd la. Kon daanaka du jara sori. Bu ko defee nag, bu dee askanam ci wàllu yaay, moom mi ngi bokk ci mbusoo bi, ndax yaayam mooy soxna Mariam Buso, ñu gën koo miine ci soxna Jaara Buso. Moom nag doomu Muhammad la, Muhammad moomi di doomu Muhammad Hamad, Muhammadin Hamad moomu di doomu Ali Busoobe. Ñooñu tamit ñu tedd lañu, te itam ay sëti yonent lañu, ndax seen askan boo ko toppee day dem ba ci Seydina Imam Alxasan ibnu Ali ibnu Abi Talib karramallahu wajha. Te Imam Xasan moomu doomu yonent bi alayhi salaam di Fatimatu Zahra mooy waajuram wu jigéen, Seydina Ali ibnu Abi Talib di waajuram wu góor. Kon leer na ne sëtub yonent la. Kon daal ci tënk bu gàtt, sëriñ bi sët la ci yonent bi ci côté baay, sët la ci yonent bi ci côté yaay. Sëriñ Muhammadul Amin Diop nee na kenn ci sama doom baay tëx yi nga xamante ne nii ñu xam suufu Fuuta lañu, wax na ma ne mus na di dox jóge dëkk bu ñuy wax Bongi jëm Mbumba. Mbumba nag capital la ci Laaw. Mu romb ay jénde, mooy ay kër yoo xamante ne nii ay nit a fa dëkkoon. Nee na bi mu fa rombee dañ koo wax ne lii ngay gis mooy jeexantalu dëkku Mbàkke Mbàkke yi. Waaye tamit nee na am na keneen ku ma wax ni ñoom Mbàkke Mbàkke yi seen doom yi bàyyi tëx lañ, te ki ko wax nee na mi ngi bokk ci bë bë ba. Waaw, nee na kooku nag daf ne ko gis nga bax gi, Mbàkke gi ngay dégg, Mbàkke gi ngay dégg bala woon, dañoo jël xëba wottee ko def ko kaaf mu doon Mbàkke, waaye bala woon. Sëriñ Mouhamadul Amin Diop ne loolu nag man doonul wax joo xam ne jàpp naa ne wax ju dëgër la. Man daal damaa jàpp ne rek wax ji dëgër mooy Mbàkke sant la woon comme sant yi ci des yépp rek. Bu ko defee nag kon waa Busoobe yooyu nga xam ne ci la suñu yaay soxna Jaariyatullah bokk, ñoom Fuuta lañu dëkkoon, ci dëkk bu ñuy wax Goléeri. Goléeri nag ca ña dëkk Fuuta jamono bii boo leen ko laajoon nee nañ xamuñu ko, li ñu xam mooy Gollari. Gollari kon amaana jamono bii moom lañ koy wax. Mu ne mboolem béréb yi mu la tuddal fii nag ay béréb la yoo xam ne yu jege la, te boo fa demee di nga fa fekk ay tegtal yoo xam ne day tegtale ne sëriñ bi sëtu yonent la ci ñaari côté yépp, ci côté baay, ci côté yaay.
Seen mbokk la woon Omar Lo Al Faruq, doomu Sëriñ Abdul Ahad Lo bu Ngaabu. Li ca jub ñu sant ko suñ borom, li ca dëng maa ngi koy jéggalu suñ borom, di ko jéggalu. Li kulli saarimin nabwa wa li kulli jawaadin kabwa wa li kulli aalimin afwa.